Soxna si.
Fay nañ la.
Fekk la fii ngay jaay ay bagages yoo xamante ni yokk ci wàllu mbëggeel.
Waaw, loolu moom dëgg la, mbëggeel rek ba géej gi fer, mbëggeel ba géej gi des walaat, mbëggeel moom chaque jour la, lii rek la ak la ca des.
Ana yii nan lañ koy utiliser boo doon détaillé pour ñi nga xam ne xamuñu?
Saint-Valentin yi, fleur yi, lii may paqueté nii. Da ngay ñëw rek sànni ci lal bi, cadeau yi, fleur yi nga jox ko ki nga bëgganteel. Xam ne mbëggeel dafa fort, du benn jour, du ñaari jour, chaque jour mbëggeel. Mbëggeel moom chaque jour la. Ala accu amul bàyyi dem ba seey. Kër yaa ngi nii, ku bëgg sa Saint-Valentin neex rek def ba mu baax. Kër yaa ngi nii, ala accu amul bàyyi dem ba jeex. Mbëggeel moom chaque jour la, du benn jour, du ñaari jour, chaque jour Saint-Valentin moo ngi nii, dem ba seey. Kër yaa ngi noonu, fleur yaa ngi nii, fleur yaa ngi nii, jox ki nga bëgganteel, love chaque jour, love chaque jour moo ngi nii, alaaj dem ba jeex. Magum jëmm maa ngi nii nag, dem rek, macha Allah. Tàngal yaa ngi nii.
Mais tàngal yi nuñ koy utiliser?
Xanaa jox sa séeri mu macc benn, nga macc benn, jox ko mu macc benn, nga macc benn.
Pour macc kase la?
Waaw.
Wala bokkul ak tàngalu xale yi?
Déedéet, xale yi lan? Lii xale du ko laal, lii mag a koy laal.
Parce que nooy waajee Saint-Valentin bi?
Xanaa waaj ba mu baax, chaque jour di dund ak moom rek, te xam nga mbëggeel du jeex. Sama bu xëyee gën a neex, yaa ma gën a xam. Waaw, loolu.
Nooy waajal monsieur?
Ii, monsieur def ba mu baax, dama ko daan defee chaque jour. Man chaque jour mbëggeel dama koy dundal man rek. Suma mbëggeel du jeex, du pause, chaque jour maa ngi moom, maa la wax lii.
Astou, madame Diallo, Séri Ibou.
Madame Diallo, nooy waajee Saint-Valentin bi?
Saint-Valentin bi kay xam nga ne du yomb nag, bésu bëggante rek. Ah, du yomb, dëgg neexul. Ah, li may pareel monsieur moom, loolu moom si kii la moom, dañ koy def rek surprise entre maak moom rek, dëgg neexul.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Moussa Niang la.
Moussa Niang, wàllu Saint-Valentin bi tey jii ak nan nga koy dundee?
Ah, Saint-Valentin bi ni ma koy dundee, maag sama jabar dañoo bëggante rek, maag moom. 2009 ba léegi laa ko tax, wax dëgg Yàlla, instant yii nii musuma def loo xam ne metti na ma. Wax dëgg Yàlla, même bu ma ko defee sax maa ngi koy muñ di xool si njaboot gi. Looloo tax instant yii nii maag moom chaque jour rek amour la ñuy dund maag moom, looloo tax instant yii nii day neex.
Ngeen def 13 ans de mariage tey, jeune couple yi, ana ban conseil nga leen di jox?
Ah, mais maanaam li ma leen di digal daal mooy ku ci yor sa jabar ku nekk nga téye ko. Comprendre, yow yaa ko mën a suturaal, parce que jigéen moom xam nga tey jii ni weenam sëgee noonu la xelam sëgee, ba chaque jour rek yow yaa koy mën a comprendre. Voilà, yow mi nekk ak moom yaa koy mën di comprendre, di ko soutenir.
Jour Saint-Valentin bi kon lan nga war a waajal, madame?
Ah, moom li ma koy waajal moom lu rëy lay doon instant nii, ma ne ko li ma koy waajal moom lu rëy lay doon instant.
Nogay laa tudd, ñu may wooyee bàjjen fii ci Kër Massar.
Ngay jaay ay bagages yoo xamante ne Saint-Valentin gi la, est-ce que nit ñi ñu ngi xool bagages yi, ndax nit ñaa ngi koy préparé?
Waaw, parce que ñun moom comme Yàlla daa dogal ne at bu jot lii suñu liggéey la te moom rek la ñu am. Ah, xale yi nag ñu ngi ñëw si par benn benn, nit ñi tam ñu ngi koy seet si. Xam naa ne daal comme Kër Massar moom marché ngoon la, xañ na fii ak ngoon ba suba, comme yëfi lënd la, xañ na dina gën a neex bu neexee Yàlla.
Ke yii naka lañ koy utiliser ngir seen diggante gën a mën a neex?
Waaw, lii nag moom xam nga ñun kon ñun fi ñu toll ni tubaab yi jël nañ suñu xaaj daanaka, ndax ñun moom chaque jour ñoo ngi Valentin wu, chaque jour ñoo ngi bëggante, mais nag lii da cee bokk. Wax dëgg Yàlla, xale yaa ngi koy bëgg parce que kii love la, am na ay kër.
Ay waay waay waay, yéen a ngi koy préparé, bisu bëggante la yee waay, Saint-Valentin, ku nekk di préparé ki nga bëgg. Mbëggeel dafa foore woo, ba tax na ñaar ñi bëggante, ku ne da nga jox cadeau ki nga bëgg. Man de sama Valentine maa ngi koy jox li ma gën a neex.
Waaw, man la Badiane Astou Diarra.
Bu ñu doon wax ci Saint-Valentin, mbëggeelu démb ak tey, loo ñu ciy wax?
Ah, xanaa di naan mbëggeel moom li ma ci mën a wax bari na, ndax mbëggeel moom macha Allah dañ ne lépp mbëggeel ko andi. Xëj na mbëggeel yi ñoo wute rek, waaye yaay ak doom bëggante la, mag ak rakk bëggante la, xarit ak xarit bëggante la, rawatina nag jëkkër ak jabar. Muy mbëggeel bu neex, mbëggeel bu sincère, ñu war ko di dund saa su ne. Waaw, ndax dañuy ne Saint-Valentin, Saint-Valentin, waaye nit ki ak mbëggeelam bés bu ne Saint-Valentin la, ndax ki la xool ba ne bëgg naa la, maa la raw mënu koo fay. Te mbëggeel kenn xamul fan lay jóge, ndax mbëggeel ci bopp lay commencé, yuur bi ci boppam moo koy yëg, yëg-yëg la. Bu la ko yëg-yëg joxee, jox ko yaram bi, kanam gi fësal ko.
Ndax lu nekk ci yaramu nit rek te neex rek day génn ci kanamam. Kon mooy mbëggeel, kenn xamul fan la ne. Nit ki dañ lay laaj ne la diw de dama koo bëgg, dama koo bëgg, mu jaaxal la sax mbëggeel bi, mais danga dul xam mën a xam mbëggeel fan la nekk ci nit. Yàlla ci boppam moo njëkk a wax bëggante leen ngir sama jëmm. Kon doomu aadama daal, Saint-Valentin moom wax dëgg Yàlla luy dundal ruu la, luy dundal mbëggeel.
Ñu seetluñ que jamono ji mbëggeel dafa nekk loo xamante ni mën nañ ni valeur am dafa wàññeeku. Des fois ngay gis ay tas yu bëri ak nangam. Tey xale yi, ana lan nga leen di conseiller ñiy soog a dugg ci sëy?
Waaw, man de dama leen di wax rek, mbëggeel moom fu mu nekkoon démb ba tey mi ngi fa rek. Da di nag ñu ci bëri dañ dul bëgg, dañuy xemeem. Xemeem nag li nga koy gisee, da nga gis nit ki rek xemeem ko. Yaa xam da nga ko xemeem ci coloom, yaa xam da nga ko xemeem ci doxinam, yaa xam da nga ko xemeem ci waxinam. Loolu moom boo ko jëlee du yàgg. Encore tamit ñu di ci boole di muñ, ndax muñ mooy fondement lépp, ndax lu amul fondement du taxaw. Kër goo fi gis ñu tabax ko, fondement bi dëgërul, ci daanu lay mujj. Damaa bëgg ñuy bëgg te Yàlla tax, di bu ñuy bàyyi it di bàyyi te Yàlla tax. Sëy yi fi mu nekk ni jamono ji takkar naase na, jamono ji yàqu na, te pourtant nag xale yi tey seen bëggee la gënoon a war a mën a neex, ndax ñun condition, ñoom condition yu baax yi ñu am ak yu neex yi ñu am, ñun sax ñun wax dëgg Yàlla sunu jamono loolu amu ci woon, waaye mbëggeel bu sincère la woon. Kon nag ñaar ñu bëggante nañ bëgg te Yàlla tax, di yërëmante, di dimbalante, ah, di jàppalante, te bëgg rek te Yàlla tax, te muñ nag boole ci. Boo muñee rek lépp fekk la fa.
Est-ce que mère yi ñu ngi féete Saint-Valentin?
Ah waaw, dañ koy féete bu baax a baax a baax a baax. Nii xale yi di def nii, macha Allah, dañ koy def de.
Est-ce que doo ma ci ñamal tuuti rek ma xam?
Ah waa nag xam nga Fatou nag tubaarkàlla, ndax man xam naa ne Saint-Valentin bu jotee xale yi xam nañ ma, du ma bàyyi dara sedd. Dinaa def sama rouge noir ñëw toog, ma toogee ci wetam naan ko paa lan la, mu ne ma dara, ma ne ko jàmm ak salaam. Ah yow mbaa xam nga tey la jour Saint-Valentin? Mu ne ma ah maa ko gën a xam. Ma ne ko waa nag léegi Valentin bi loo ci xam? Mu ne ma neex na, ndax tubaarkàlla jàmm rek. Bu ko defee mu jox ñu jënd suñuy ginaar, dugg ci biir kër gi togg ko, mu ne xale xam nañu jënd suñuy boisson daal di xal-xali. Lu mu yor ci poosam yëkkati ma daal di yëkkati ne ma am, seetal li nga mënuma laa jëndal, waaye seetal li la neex nga jënd ko. Même bu du woon ak loolu nag, wax ju neex rek dafa neex. Ma wax ko rek mu tontu ma, te dóoru la, xasu la, saagawu la, nga nekk say diggi doom, loolu dafa neex. Ñu ngi koy dundal nag pire, ñu ñoo leen gën a jonge dàq ko dundal.
Serigne Saliou Dia, le chanteur du Cheikh.
Serigne Saliou, marié wala célibataire?
Ah, célibataire nag.
Nooy dundee Saint-Valentin bi, noo koy waajee?
Ah, di ko préparer comme ni ko marié yi di préparer, ñun célibataires yi noonu lañ koy préparer ak suñuy Valentine. Fexe ba kiñ nekkal mu kontaan ci ñun, comme moom ni muy defee acte pour ñu kontaan ci, pour ñu kontaan, ñun tamit noonu la ñuy defee acte pour moom mu kontaan. Que Saint-Valentin dafa nekk jour boo xam ne sénégalais yi ñëpp koy préparé, àdduna bi sax laa wax, ñëpp koy préparé. Képp koo xam ne rek am nga koy bëgganteel, yaa ngi koy préparé. Donc kon c'est normal bu ñëwee ñun ñëpp ñu waajal ko. Ay waay waay waay, yéen a ngi koy préparé, bisu bëggante la yee waay, Saint-Valentin, ku nekk di préparé ki nga bëgg. Mbëggeel dafa foore woo, ba tax na ñaar ñi bëggante, ku ne da nga jox cadeau ki nga bëgg. Man de sama Valentine maa ngi koy jox li ma gën a neex.